Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di ñëw ak yéen ci xaaju 115, 115, ci jotaay bi nga xam ne dañu ci jéem a leeral ci wolof sunu kem kattan téereb Minanul Baaqil Qadim fi siirati Cheikh al Xadim, Sëriñ Bachiru radiyallahu taala anhu, dund ko ci dunduk sëriñ bi. Xaaj bi nu génn mi ngi yemoon ci muñuk Sëriñ Tuubaa ci jaamu Yàlla yi, nga xam ne yolomal ya diine maye sax du ko jëfe ngir rek taral ak fonk diineem. Tar gu mu taraloon lool ci diineem rek mu di ko jëfe na mu ware. Waaye taralam googu mu daa taral di ko teg bakkanam ci jaamu Yàlla yi, da daa wax ne jërul ngeen ma ci roy, ndax bokku mag yéen foofu ma nekk. Sëriñ Bachiru ne: la yaqifa kullu mri'in inda qadrihi wala yuzri bil ashyaaxi wala bil ulamaai ida taataw ruxas. Nee na sëñ bi dadaa wax ne lii ma nekk bu leen ma ci roy, taral gi may taral, ndax li ngeen nekk man nekkuma ci. Maanaam moom na mu kawee digganteem ak boroomam ak la mu yëg, la mu mën a muñ ak la mu mën a teg boppam, ñëpp mënuñ ko. Moo tax yolomal ya mu daa bàyyi murid yi ñoom ñuy de ñuy nekk ca na ko diine yolomale. Li fekk nag ëpput topp yolomal mu ëpp it, waxoon na la ci biir génne daana ko bañ. Danaa wax ne kenn ku ne rek na yem fa mën a yem, kenn ku ne rek na def lam man. Waaye sëriñ yi nga xam ne ak boroom xam-xam yi nga xam ne dañuy jëfey ak yolomal, sama melo maanaam di wane ne melokaanam moom Sëñ Tuubaa ci taral bu mu tax ñu xeeb sëriñ seeg boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom dañuy jëfandikoo yolomal yooyu. Mu ne ngir lu waral lool rek mooy xam-xamam buy dolliku ak màggalam sharia ak xamam ka nga xam ne moom ak xamam matuk ka indi sharia di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tamam moo gën a xam kenn ku ne lay yéwénal mbirum. Am na xadis boo xam ne rot na wax ne Yàlla dafa bëgg yolomal yi muy maye ñi du ko jëfe ni mu bëggee ñuy jëfe yamu dogu, nga xam ne ku ko deful mu teg lay daan, noonu la bëggee ñuy jëfe yolomal yi. Sëñ Bachiru ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci taralam ak fonkam diineeg na mu àgg na mu mel ca boroomam tax na taralam googu àgg na ca. Nee na ku néewoon lu muy tiim la, donte dem na ba am gantul tiim. Nee na am na 50 at yoo xam ne tiimut, booleeg la mu daa jànkonteel ci tawat ak i metit ak tumuranke ak soxla ya yooyu yi àndal, yooyu yëpp taxul Sëñ Tuubaa daan tiim. Tumuranke ka nga xam ne amul sax ku ko duyali ndox, tawat yeeg métit yim daa jànkonteel te mu waxoon la ko ca gannaaw, tawat yooyu yëpp nee na teewul am na 50 at yoo xam ne tiimut. Nee na bu amee ab gaañu gaañu wala ab góom bañ bànd ko, defal ko bandage itam, du masa mukk ca kaw takk googee ñu ko takk, ŋaaw ga ñu ŋaaw góom ba wala gaañu gaañu ba. Nee na Sëñ Tuubaa du ca masa mukk ak ni ko diine maye, da koy dindi ba mu set, masa ca kaw góom ba kaw gaañu gaañu ba. Nee na néew na loolu mu daa jëfandikoo yooyu. Mu ne xeeti yooyu diine maye néew na lu mu ko daa jëfandikoo ngir sunnaal. Maanaam yolomal yooyu diine maye am na yum ci daa jëfe tuuti, waaye néew na lu mu ko daa jëfandikoo. Daana ko jëfandikoo rek ngir sunnaal, dinaa sunna andi na ko, ak feeñal ak ñàkkam, ak feeñal ak aaja woom ci nangu sarax ba ko boroomam di sarax, ndax yolomal yi saraxu bi Yàlla la ci mbindeef yi. Kon wana gu muy wan boroomam ne aaja woo na ko rek moo taxoon mu daa jëfandikoo léeg-léeg yolomal yooyu ak topp sunna, waaye lu néew la. Ndax sunu boroom maanaam bu masaan am ami bandage ba di ko bay, bu masaa ci kaw it da koy dindi di masaa ci kaw góom bi gaañu gaañu bi. Néew na lu mu daa masaa ci kaw.
Bu ko dee def it lam ci jublu rek mooy sunnaal, ngir sunna andi na ko, ak rek nangu gu muy nangu saraxub Yàlla, di wan sunu borom ne ko lii nga ma sarax aajo woo naa ko, muy xeeti may yooyu sunu borom di mayee ci diine. Ndax sunu yonent bi wax na ci xadis ne sunu borom mi wàcce jàngoro moo wàcce saafara. Sëñ Bachiru ne 50 at yii mu la wax ne tiimu ci, nga xam ne mooy ak mooy moo mujj ci dundam, maanaa 50 atam yu mujj yëpp. Nee da ko wax rek ngir yooyu moom da cee tiimut, waaye la ko jiitu woon sax, la jiitu 50 at yooyu nga xam ne ay 20 at ak nangam lay doon ci dundam, loolu ba tey taxutoon mu tàmm ca tiim nag moom Sëñ Tuubaa. Nee na nettali nañ ne tiimoon na ci njaal beenug taarix bii mu la wax, njaal beenug 50 at yii ca tàmbali ba, wax nañ ne mas na caa tiim, te booba diine may na ko, mooy amutoon ndox te ragal na waxtu wi génn, waxtu wi jeex, ndax booba dafa nekkoon ci àll ànd ak lenn ci taalibeem. Sëñ Tuubaa nag daana farlu lool ak di léemtu ci diine, daana farlu lool ci diine, moo tax daawul teqalikook satalaam ngay def ndox ngir fu waxtu wi jotee boo wëggee jàpp-jàpp. Loolu sax mu doon mujjoon na di aadaam ca moom Sëñ Tuubaa, di aaja fa taal di aada it fa taalibeem ya fuñ toll di yor satala ndox. Nee na waaye ci dogalub Yàlla nag yoon wii ka nga xam ne moo daan taxaw ca mbiri satala googoog ndox moomu ñuy laabee, nga xam ne moo ja daa taxaw di taxaw ci toppatoo ndox mi, kooku nag fàtte ko, fekk ñoom jiitu nañu Sëñ Tuubaa ca dox ba, am na fuñ jëm waaye ñoo ko jiitu. Nee na ba waxtu wi jotee sëñ bi di gaawu nag di waaxu bu baax ngir jot leen, ndax ñoo ko jiitu ñoom taalibe yi, ba ca mujjug waxtu wala leen dab, ba mu leen dabee fekk satala ga dara ci ndox nekku ci, te waxtu waa ngi bëgg a jeex, kon tiim rek a fa sës, wala budda min at-tayammum, noonu la ko sëñ Bachir waxee. Kon foofu tiim rek moo fa munta ñàkk. Sëñ bi daal di tiim, waaye diirub loolu nag gannaaw loolu tax na duutu sukkandikoo ci kenn ci ndox mi muy waaje, du ko bàyyeete kenn ba ci mujjug dundam, moo koy toppatal boppam, di ko di xam fu mu toll, di xam nu mu demee. Ba mu jógee ci loolu rek kenn doyatu ko ci satala gi, lépp moo koy toppatal boppam, ku ko yorit doo ko sori wala yu mel noonu. Sëñ Basiru ne fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqin, melaw Sëñ Tuubaa wi ci la yéemaate Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala. Nee na Sëñ Tuubaa danaa yeesal am jàppam julli gune, du julli ñaari farata mukk ci menn njàpp, moo xam ma ngaa kom njàpp, moo xam yorutum njàpp. Loolu nag moo lay xamal la ma la waxoon léegi, jël gi mu jël ca dogu ya ak tartar ya ci mbiri diine, toujours day jël fa mu gën a mette ngir boroomam moo ko jaral loolu. Te lu mu ci mën a doon nag la mu cay jëfe, la muy tartar faaw day am cosaan ci sunna. Lu mel ne yeesal gii mu yeesal gannaaw julli, maanaam julli gune mu koy wutal njàppum boppam, bu julli jotee mu yeesalaat, loolu am na cëslaay ci sunna. Nekk na ci xadiisul Buxaari ci ñu jële ci Anas, mu ne yonent bi da daan jàpp, da daa jàppal julli gune. Mu ne wax na ci Fatx ne lam ci jublu mooy mafruuda, mooy julli yi ñu farataal, gune buy julli day jàpp. Tirmisi dolli na ci waneen yoon jële ci Anas ne mu ne taaxiran aw xayra taahir, moo xam yonent bi amee nam jàpp wala amu ko. Mooy li sëñ Bachir wax léegi ci sëñ bi rek, julli daal fa mu jotee dana yeesal moom jàppaat julli. Mu ne kon li feeñ mooy loolu aadaam la woon. Sëñ Bachiru ne sax na ci xadiisu Muslim, moom yonent bi ne daana julli julli yëpp itam ci menn jàpp, loolu daana ko def, boole julli ci menn jàpp. Mu ne ndax loolu wax yu la woon gannaaw bi ñu man suuxal ko de, maanaam ñu folli ko, wala da ko doon def rek ngir wane ne loolu dagan na, képp ko yorom jàpp li fekk njàpp mi tojut mën nga cee julli julli yëpp. Mu ne loolu nag mooy li gën a jege, moom la gën a jàpp, maanaam jàpp ne da koo def ngir wane ne dagan na. Ginnaaw mu yonente bi mooy ash-shari', mooy kii indi wanew yoon, lépp lu mu indi rek dañuy jàpp ne loolu mooy moom la yoon indi. Moo tax léeg-léeg mu bàyyi lam daa defal boppam def la neen ngir wane ne loolu dagan na. Mu ne loolu maa ngi ca Fatx.
Téere bu ñuy Fatx Mana. Sëñ Bachiru ne lu mën a xew, mbirum Sëriñ Tuubaa ci xéer moom, ci xéer ci lu baax ak way ci taxaw ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu lu ñu xam la moom, ñépp xam nañ ko ci moom. Ak muñam nag ga muñ muñ bu nekkee ci xeeti jàmm yi, bu nekkee ci jàmm ak ci xéewal, lépp mu delloo ko ci Yàlla, muñ bànneex ya. Mu ne loolu moom moo gën a leer lépp, gën a rafet lépp. Mu ne Sëñ Tuubaa na ko nit ña jubloo woon, jublu ga ko nit ñi jublu woon, mbir la moo xam ne xalima yi mënuñ koo leeral bind ko, làmmiñ yi mënuñ ko tudd, kenn mënta misaal nam demee woon. Mbindeef yi jublu woon Sëñ Tuubaa ak nañ ko daa wutsee. Nee na wommoto ga ñu wommoto woon ñoom mbindeef yi ci ay junjëm, lépp lu mu leen wax rek, fu mu leen joxoñ ñu wuti foofa. Mu ne loolu wenn waxiin mënu koo takk, mënuñ ko wax ci wenn waxiin ba mu leer la. Moom daal da ngay janoog moom rek, waaye neexuta leeral ba nam demee woon dëgg-dëgg, lu xaar baaxi la. Nee na xaalis yi gën a sell, addiya yi gën a baax, yi gën a gànjaru, nañ ko daa nam daa ñëwee ci jataayam ak nam daa baree ci bis bu ne addiya yi sotti ko, maanaam rotu addiya yu sell yooyu yu am gànjar yooyu nam daa sotti ko ci kawam bis bu ne, ngir gindi ga may gindi mbindeef yi ak yéwénal ga muy yéwal seeni mbir. Sëñ Tuubaa xéewal yi nam daa sotti ko ci kawam ak nam daa wane mbindeef yi aw yoon di yéwénal seeni mbir, loolu xiyaas mënu koo xiyaas ba xam ko, faat na. Kenn mënta jàngat ba xam loolu nam melawoon, kenn mënu ko misaal. Kon mbindeef yi nañ daa womatoo ci Sëñ Tuubaa, nañ daa sotti ko ci kawam, xeeti xéewal yi, addiye yi nañ ko daa indee fa moom di ko sotti ci jataayam bis bu ne ngir gindi mbindeef yi ak yéwénal seeni mbir. Loolu la ci Sëñ Tuubaa meloon, nee na kenn mënu koo xalaat ba xam lu mu doon, kenn mënu koo jàngat ba xam lan la, kenn mënu koo misaal. Mel na na ñoom ña ko fekke woon daal gis Sëñ Tuubaa na mu meloon ci jamonoom, ñoom daal yéem na leen yéem goo xam ne nee nañ ku ko fekkewul rek mënuñ laa wax nam demee woon. Kon xar baaxe woon na lool. Kon xaaj bi ñu tënk ko fi, jox leen daje bi ci topp incha allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.